Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq bu baax, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal, di sant suñu borom bu baax a baax ci lii mu ñu may ñu mën koo def tey. Ñu doon ci wax, doon ko waajal, suñu borom may nu ko tey. Ñu ko ciy sant bu baax a baax, ci sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, sant Soxna Jaaratullaahi Mariam nga xam ne ñun ñi moom la ñuy liggéeyal ci toolu lislaam bi. Di am mbégte lool nag ci dajeeg yéen fii ci jumaa ji, ci lu am solo, ci loo xam ne yéen a koy def, muy yoon woo xam ne wu ngeen xàll la, mu yoon wu leer wu am solo, ñu xemmeem ko, fas yéene ñëw ànd kook yéen. Mu mel ne daan nañ ko ànd ak yéen sax, waaye jamonoy Covid bi moo nu xawoon a baare bañ ngëj koo def. Waaye nag ñu fas yéene tàmbaliwaat ko, fas yéene ko ànd ak yéen ngir liggéeyale ko Sëriñ Touba ci toolub lislaam bi. Ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Touba jullit yépp rek a ko taxoon a sonn. Mu mel ne lii ngeen di def nag dañ cee gis lu mel noonu, mooy dimbale nit ñi, di leen jox dog te Yàlla rekk tax. Ñu ñëw nag tuyaaba jooju ñu bëgg ci nag di ñaan nag ngeen ñaanal nu li nga xam ne moom lañ fi indi ci turu Munawwirul Bunyaan, te mooy sëti Sëriñ Touba yi nekk Dakar. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci liggéey boobu, di sàkku ngeen ñaanal nu nag ba yéene ji ñu am ci ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bii, suñu borom dimbale nu, wéral nu, kàttanal nu, te defal nu ay xéewal yu baree baree bari ba ñu mën koo ànd ak yéen nin ko bëggee, te ñaan sunu borom mu nangul nu ko, nangul leen te nangul nu ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi sant bu baax nag, ñoo ngi leen di sant ki ci jiite ba ka ca mujj ci xàll wu leer wi nga xam ne xàllal ngeen du ko ban man cee jaar. Di ñaan ngeen tase cee ngërëmul Serigne Touba li nga xam ne moom rek ngeen ciy wut. Ñu ngi wàccee foofu kàddu yi di wax de daal ñun ñii ñu néew ñëw nañ ndax ngant yu bari, ngir am na journée culturelle bu am Dakar bu sëñ ab sëñ Abo moom sëñ Baara, loolu lépp xaw nañoo bari ak ay ngant, waaye ñu bari waroon nañoo ñëw, waaye kenn ku ci ñëwoon rek teewal na mboolem sëti Serigne Touba yi nekk Dakar te ñu tudde leen Munawwirul Bunyaan. Jërë ngeen jëf sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi leen di santaat bu baax, di leen ñaanal, di sàkkuwaat ci ñaan yéen, ñaan suñu borom mu nangu ñaan yépp. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa bokk yi nga àndal ñoom ñëpp, di leen dalal fii ci jumaa ji, ci seen barabu bopp, seen barabu maam, di dalal it mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw, muy Munawwirul Bunyaan, te lëkkale sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo féete fee ca soowu, ñëwoon fii tey ci jumaa ji doon indi seen barkellu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, ngir di dundal weeru koor, di ko màggal comme ni ko sëriñ bi daa defee. Mu doon liggéey boo xam ne ñun ak yéen ñoo ci bokk yam. Da ngeen ñëw nekkal fee, ñu nekkal leen fii rek. Kon su ngeen amee gis-gisu gis ne liggéey bii kat seen jëf war na cee jiitu, te jëf ji nga xam ne indi ngeen ko mu ñëw bokk ci jëf yi jiitu ci liggéey bi, loola dañuy rafet njort ci ne Sëriñ Tuubaa nangu na jëf ji. Rawatina gis-gis bi, maanaam gis-gis bi ak xalaat bi mooy li nga xam ne tamit rëy na ci ñun, ndax ab soññ lay doon tamit, ndax su ngeen nekkee fee gis liggéey bi, jàpp ne kat yéen war ngeen a bokk ci ñi ko ñi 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 jiitu ngir ñëw jëmmal ko. Loola dafa doon loo xam ne jàpp naa ne tawfeexi Sëriñ Tuubaa la rek, ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee. Barki dem bi ñu demee ci sëriñ bi ngir mu yeesal ndigal li, loolu la ñuy wax, danañu lee ngeen di def day tawfeexi Sëriñ Tuubaa ngeen am, waaye jàpp naa ne ni ngeen koy defee sax mënewu leen ko noonu, waaye da ngeen cee am tawfeexi Sëriñ Tuubaa rek. Ndax soo nattee liggéey bi fi mu ne, li fiy ñëw di fi doge si, barki dem bi ñu koy xayma ci daaw mën na 4633.
Ndax lu mat 138,000 biñ xaymaa li fi ñëw daaw mat na ko. Te loolu ñi ngi koy nattale ci boo dee xool ci suukar daaw xayma nañ lu mat 100 saako ak 60 yoo xam ne suukare nañ ko. Ci loo xam ne boo xoolee litre yi muy suukar kenn xamul nombre bi ni muy toll. Soo dee xool ci wàllu li sunu yeneen mbokk yi sax ma bañ leen a tooñ di jëf di gën a bëgg muy wàllu mburoog yooyu, daanaka mën na 60,009, maanaam 69 000 et quelque ci ay mburu yoo xam ne jëfandikoo nañ ko. Loolu nag soo ko xaymaa lu néew néew li mum 4633 ci ay nit. Te loolu lépp ñaar ci ñaar rek lay séddale ko. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a ñëw ngir doge si ci sëriñ bi, am ñoo xam ne ay néew ju doole lañ, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko dul man niñ ko bëggee, ñëw fi di fi doge si. Loolu lu ama am solo la loo xam ne ku ci def sab dërëm, wax dëgg Yàlla, rafet nañ njort ci ne def nga ko fi nga xam ne mat na ko faa def. Rawatina nag ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, rawatina nga dàkk mbégum sëriñ ci dundal weeru koor, nga xam ne moom bu masaa ñëw day bu masaa weeru koor masaa jub bàyyi na yitteem yépp ngir dëgmal weer wi. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi. Te niñ koy waxee ci pay yi ko si sunu borom fay la bokk, ndax ba mu nekkee ci géej gi weeru koor daa ko fa fekk, dog daana jot muy rocc xobi garab ngir fexe ba dara jàll ci ngir mu am lu mu doge. Kon su fekkee ne ñibbisi na fii tey barab bii mu nekk nga xam ne moo ko gënaloon ci kaw suuf ginnaaw fa yonente bi tëdd, mbooloo mu toll noonu lu man 4000 juróomi nit di doge si ci moom, loola kon day wane ne Sëriñ Tuubaa suñu borom day wane li mu koy fay rek saa su nekk. Te loolu lépp it fay gi ci ñun lay jaar. Kon am nañ tawfeex ñun ñi nga xam ne ñooy jëmmal loolu, am nañ tawfeex ñun ñi nga xam ne ñooy feeñal loolu. Kon Yàlla sëriñ bi nangu jëf ji te gën leen a dëgëral. Wax dëgg Yàlla ñi ngi gis jéego yi ci fépp, ci fu nekk. Kon nag lii dafa mel day dolliku ci jéego yi rek. Kon Yàlla na leen ko Yàlla gën a manloo te gën leen cee saxal, te suñu borom fay ñu te sekkil jëf ji te sakkanal ko te saytaane bañ cee amu yoon. Barakati Xaadim Rasul. Ñi ngi sant bu baax di gërëm daal ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, sëriñ Afee Buso mi ko jiite ak sëriñ Abdou Lahad Buso mi nga xam ne mooy secrétaire général bi, ki sëriñ Abdou Khadir Ñang mu sëriñ Modou Mamoun Ñang moom it bokk ci commission sociale, sëriñ Abdou Khadir Bousso moom moo yor wàllu technique bi, communication. Yaakaar naa da ngeen topp waxtaan yi ci MK ak ci Lamp Fall, yooyu yëpp dañ koy direct. Waaw, julli yi jumaa ji yëpp da ngay gis dañ koy direct fi, moom moo koy ko rek sëriñ Fallou Mbakke. Man maa jiite commission culturelle bi, muy lu aju ci wàllu diine ji ak tàggat gi ñu tàggat nit ñi ci wàllu yar ak yooyu. Liggéey bi daal ñoo ci bokk yam, seenub liggéey la, sunub liggéey la. Kon nii ngeen defit bég nañ ci, wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg ànd barakati Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.